Macha Allah. Pape Matar, yaa ngi jëm ci programme bu am solo, di ci woo Sénégalais yëpp itam pour ñu ñëw ci, incha Allah.
Waaw, sëñ Pape Cheikh, jërëjëf. Xanaa du ñëw ba fii nag te du nuyoo ci fañ jóge, muy waa Tiwaawan, di dëkk Seex Seydi Hadji Malick, ka ca booba di Sëriñ Babacar Sy Mansour. Ñu ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér, sëñ Pape Malick Sy. Waaye nuyu leen nag si turu sunu kilifa Xaaj Dut Kenn Mbay ak rakkam ji nga xam ni moom la ñu soxloon pour mu ñëw teew, Yàlla dogal mu tukki nekk biti réew, muy Cheikh Tidiane, yabal nu ak sunu idole bi nga xam ni ku ñu xam ba sopp ñu gannaaw Yàlla ak yonent bi moom la, muy Pape Malick Mal Hadji Mbay Donde. Bis bi ñuy def nag le 25 mai bii di ñëw la, di samedi.
Le 25 mai, samedi prochain.
Bii di ñëw.
Incha Allah.
Nga xam ni dut kenn moo ma koy defal ca Tiwaawan.
Dut kenn Mbay.
Incha Allah, àndi teg sëñ Mansour Diène, soxna Kala Mbay, tabaarakallaahu, mu soxna mul xayri borom waañ fa, tabaarakallaahu, mooy marraine ba. Di nuyu sama sëriñ maam Abdou Aziz Sy bu sëñ Babacar Sy Abdou ak sëñ Cerno Seydou Nourou Si. Nga may ma nag mu nuyu sama yaay booy, soxna Mbène Diaw, ak sama papa Seydi Hadji Malick Ndiaye. Nuyu nag sama borom kër, man sama borom kër laay wax. Waaw, sama borom kër mooy Mama Diallo, sama chéri. Waaw, di ko nuyu, di nuyu waa kër gi yëpp, macha Allah rabbi.
Yaa yey.
Waaw, programme bi nag.
Yaa yey.
Programme bi nag programme bi gàmmu lay doon. Gàmmu lay doon, bu na xëyee dinañ wàcc kaamil. Ngoon gi incha Allah ñu bàkk yonent bi, ñaanal sunu sëriñ sëñ Abdou Aziz Al Amin, incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Yàlla na ko Yàlla moo tëdd ci
Mu ngoog, en tout cas ñun kontaan nañu lool. Kon mu ngoog, fii la ñuy jaaree jeexal quartier général bi. Merci à toute l'équipe de production dirigée par Pape Samba Thiam, Tonton Mac, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Koulim Dioum, on se retrouve tout à l'heure 22h pour quartier général. On sera ak Aly Ngouille Ndiaye, ministre de l'Intérieur. Bonne
Waliyun manaara diini ala rifatan inaaratu hamad umuma Muhammadi. Ku sof say Seydil Hadji Malick defal ni ñu màggal ko. Ataw bi xawsuudi zulmun wa zulmatun fa xaam bi siixil hammi bil xasmi mujradi fa jaade fiiha bi siyaasati wannada wa ilmin wa xilmin fahtada kulla muhtadi fa saarat zawaaya fi quraha jamiha milaadi fawdi rakiina wa sujadi fajati mis jàkkay hadratul jumaa allah samedi ak dimanche tante loxo yi Sénégal loxo maam asi lu ko may gaal gi dootul salatul faatihi ñu sa la mu saf ko ko mus rek loxo yi ku mus leneen bilaay leeru maam as du rax loxo yi nasiril xaqi dootul fay xaqi bil xaqi dootul fay talxatil xaqi doy na lay dëgg du réer li aswaatin fi kulli yawmin wa laylatin nabiyu lana kulli zawaaya wa masjidi wa man li bi ustazi yurabbi murido bila xalwatin bal himmati misla ahmadi wa man li bi ihraji haqaihi nasihan wa man li bi tadrasi kitabi wa musnadi wa man li bi badil fiqhi والنحو منطق بيان معاني بديع مسيد ومن لي بورش بل جنيد والأشعار ومن لي بآداب وداب معدد ومن لي بنجم في النجوم وموصل. سيدي حاج مالك يا مسول أصولا، سيدي الحاج مالك يا مسول عرودا، سيدي الحاج مالك يا مسول سيرة البدر مقودي ببنين يون.
Ñu seetaan TFM, waaw, namuñ dara, bëgguñ dara, seetu Sénégal TFM lañ bëgg.